Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bëggoon a waxtaan ak yéen ci tukki bi nga xam ni moom la Amadou Ba tukki dem def ko France fan yi. Waaye bala ñu cee ñëw, ñu joxar bi suñu baaraam ci ay contre exemple yoo xam ne dañ leen di génne ci réseaux sociaux yi, yenn télé yi. Nga xam ni loolu, wala yaasu billah, ci am réew bu ñu demee ba nga xam ni nit dafay doyadi. Doyadi moom mën naa nekk ci doomu aadama, parce que bu fekkee ne xëy na fañ ko war a jaarale ci yar ak ci taxawu yu bare amul, mën na am lu bare lu manqué ci moom. Waaye nag su àggee ba ci nag mu am arrogance, réewande, ñàkki kersa, ñàkki teggin, ba loola nga xam ni mooy ak desee ci moom, mu bëgg ko dëggal, jox ko fulla, jox ko fayda. Yooyu exemple suñu koy joxe de, nga xam ni suñuy doom ak suñuy sët, danger mi ngi leen di gete. Ndax dafa am ku ma ci gis koo xam ni kii nii mi ngi ci benn plateau, ña muy waxanteel nee na leen: "Man ku ma dénk xaalis ma lekk ko, ku ma dénk xaalis ma lekk ko." Ñu ne ko: "Ah, li tax loolu?" Mu ne: "Waaw, man dama pourquoi nga may dénk xaalis? Soo ma ko dénkee dama koy lekk, nga porter ma plainte, ma dem tëdd kaso, su ma génnee lekk sama xaalis." Nga xam ni wax jooju ni mu simple, ni mu yombe noonu ci kooku, ngay xam ni daanaka niveau boobu, wax dëgg Yàlla, dootul niveau doomu aadama, dootul niveau doomu aadama. Rabu àll yi, mbaam yeeg xar yi sax dañuy xalaat lu tiim loolu. Su fekkoon ne kooku am na tuuti jàng, tuuti jàng, dana xam ni yombewul ni mu ko xalaatee. Ah, bu doon ci réew mu normal bokk, bu doon ci réew mu normal, abus de confiance la loolu tudd. Boroom dalay topp ci yoon, bu la yoon daanee da ngay dem tëdd te da ngay fay xaalis ba, waaye mën na am sax ñu laaj la ndàmpaay. Boo tëddee ba li nga war a tëdd jot ba jeex te nanguwuloo fay, dañ lay def loolu ñuy wax contrainte par corps, mooy da ngay dem tëdd, soo bëggee fay di nga fay, soo fayee génn. Loolu ci réew mu am yoon noonu lay doxee. Waaye du damay dem bàyyi xaalis ba ci compte wala ma denc, su ma demee li ñu may tëj ma tëj ma ko, ma génn lekk sama xaalis. Du noonu de, du loolu. Ñàkk jàng nag ak ñàkk yar ñooy ndeyi musiba yi. Musiba boo gis ci loolu la juddoo. Nit ki dafay àgg ci niveau boo xam ne bii daanaka rabu àll yi di dox ci mbedd mi, di faj seeni aajo ci mbedd mi, di tuur ndox ci mbedd mi, di sëy ci mbedd mi, di siif alalu jàmbur yi ci mbedd mi, noonu la kooku di mel. Bu ko defee foofu la ñuy yemale suñu kàddu, di moytuloo suñuy doom ak suñuy jarbaat ak suñuy sët yu ndaw yi. Ku ci gis lu mel noonu nga xam ni kooku ku réer la, ku sànku, jaaragul yoonu gindiku, jaaragul yoonu noppalu àddina, jaaragul yoonu noppalu àllaaxira. Bu ko defee suñu waxtaan jëm ci waxi tukkib Adama Amadou Ba bi nga xam ni délégation bu mag la àndal. Ñoom ñépp Amadou Ba moo leen fayal ci lu wér, ndax doo yëkkati nit jëme ko ci sa soxlas bopp ba pare di ko fayloo. Loolu laa yaakaar, wala boog kooka xanaa moom mu doon bonne volonté bu yéeme. Lañ fa doon dox itam ca foofa politique la, du leneen, weesuwul politique. Te ndaxam moos nag réew mi ay nit a ngi fiy jóg di ay leader politique génn ci mbedd mi, ñu leen di kar parce que dàpp nañ ne yaa ngi pré campagne wala, te loolu soo ko teree fii mën koo tere feneen, boo ko teree fii mën koo tere feneen, rawatina yow mi nga xam ni ci yow la aju, yow yaay yor, yaay réew, yaay réew. Tey ji Amadou Ba, même bu dee candidat premier ministre Sénégal la, loolu ñuy def noona, bala ñuy wax waxu yàq ga alal ja, xanaa ñu ne ku tudde ko campagne déguisée. Ndax man gis naa salle bu mag ñu daje fa, ay nit a nga fay tëgg ko fecc di def yooyu nga xam ni moo xew ci réew mii ci fàllu caaxaan ak yàqum xaalis. Salle booba rek Yaakaar naa ne ku ñu waxoon lañ ko luwee dana jéggi dayo. Bokkul ak fa ñuy tëdd ca hôtel ya, bokkul ak carburant ba, bokkul ak taxi yi ñuy luwee, bokkul ak yeneen ak yeneen. Te ñooñee ku ci ne yaakaar naa ne bala nga fiy jóge bàyyil nañ la sa kër loo xam ne lii moom ngay lijjantee ak sa leneen ak leneen. Kon mag du fecc Yàlla naa dee, waaye Yàlla naa dee jooju de ragal naa ne yéen askan ngeen ko gën a yéene, askan ngeen ko gën a yéene. Maa ngi seen it beneen vidéo boo xam ne bii xale bu dëkk Thiès, kooku nga xam ni menace bu ne menacé na ko Macky Sall, xas wu ne xas na ko Macky Sall. Xanaa ñun kay ñoo gaaw a fàtte, xëy na menace ya moo taxoon ñu ragal ko ba jël ko féetale ko foo xam ne fii tey jii ma ngay wax safaanu la mu doon wax. Maa ngi ko seen mi ngi toog jël ay millions, 20 millions ñu riime ko ci kaw taabal. Xanaa loolu mooy yéen kay leen xool seen ñamu bët. Man de loolu ku koy def ak lee ñu def ca Paris, jël avion bi yëpp, avion rek lu mu gàtt gàtt 500 000 la. 5 fan ya nga xam ne moom lañ fa def, yaakaar naa ne su fekkee ne calculer nañ ko, soo moytul day jege milliard, day jege milliard, milliard boo xam ne bii ay nit a ngi ci réew mi bu ñu xëyee suba ndekki, ndekki laa wax, waxaguma añ de, ndekki te na leen. Am na ñoo xam ne fanaanoowuñu wallahi lu ñu xëy jox seeni doom ñu xëy mos ko. Ay nit a ngi fii feebar mawu seen biir kër, ndax lan? Ticket bi ngay jënd ci buntu hôpital bi rek, ticket bi dong amuloo ko. Waxuma la nga dugg ñu laaj la analyse, wala ñu laaj la rajo, wala ñu laaj la échographie, waxatuma la ak nag scanner mi nga xam ni 40 000 lay jar te bagage ya dikkagul. Ñooñu feebar ñooñu de yaakaar naa ne ku jël alal ju toll noonu di ko def ci loo xam ne li amalul askan week réew mi dara, kon yow si ñooñu ñoruñu la. Ay nit a ngi fi di ay jaboot, situation sociale yóbbu leen ba ci endettement boo xam ni néew na ci ñoo xam ne ñii fi mu ne danañu nelaw guddi ndax ragal boo xëyee suba ab convocation aksi bu lay yendal wala mu nar laa fanaanal police. Amuleen respect ci misère bi nit ñi nga xam ne moom la ñuy dund nag. Fi mu ne ku la wax ak ku la waxul la Alquran di def xejjat seen di xajjatle diggante miskin ak faqir. Miskin yi moom mi ngi ne xus, waaye faqir yi ñoo gën a bareeti. Mooy ki nurul am lu mu am, waaye am na sag ak sutura soo xam ne si bëggul dem di feeñal ak ñàkkam. Te loolu soo sañ ngaa wax ni ci wér te wóor mooy 40% sénégalais yi boo moytul ay fuqara lañ. Masaakin yi nag ñoom kenn xamul nu ñu toll. Kon fii ci Sénégal ku ci bokk rek yaa naan neex na, waaye ku ci bokkul xam nga xel ne jéggi na dayo. Am na nag façon yoo xam ne ku koy comporté wu ci kanamu nit ñi daanaka mën nga wax ni sa xol wow na, sa xol dee na, sa xol bi malaat na, parce que yii nit ñi di dund su fekkee ne loolu sa yoon nekku ci, xalaatoo xale yi nga xam ni màng nañu génn réew mi, ñii dee ci biir géej gi, ñii dem ci nangi faaw, kenn xamatul fu ñu féete. Loola safu la, yëgu la ba benn instant yaa ngi fecc wala yaa ngi tëgg wala yaa ngi ree bay kekku rek te wëlbatiku woo dal ne astaghfirullah, dal di defaat benn recueillement intérieur ba à la mémoire de cette situation. Yaakaar naa ne kon sa xol war nga gëm ne wow na. Mu dem ba foofu nag nee na moom dafay exprimer sa volonté de renforcer la coopération avec la France. Mooy moom dafa fas yéene buñ ko falee moom Amadou Ba, nee na diggante France ak Sénégal daf ko gën a dëgëral li nga xam ne moom la ñu seq. Dafa fàtte moom ni Afrique réew yi nga xam ne ñoo Sénégal ñoom ñoo fi départandoo woon, Sénégal mën leen bu baax a baax a baax a baax bu baax. Ci mel na Mali, xeebuma leen, Burkina Faso, Niger, ñooñu Sénégal leen mënoon ci lu bare bare bare, ci lu bare. Waaye Sénégal di deltu ginnaaw, te la leen bokk ci la leen deltu ginnaaw delloo ginnaaw mooy France moo jëfewul la mu waroon a jëfente seen biir seen diggante. Ndax colonisation lu jiitu traite négrière bi, colonisation bi dikkee ba indépendance yi dikk, France musta seet lu dul intérêt am ci digganteem ak réew yooyu. Kon France moomu képp ku ne da nga yeesalaat sa confiance wala sa coopération sa digganteeg moom, mooy xamuloo lu xew. Te nag Afrique ñu bare fi mu ne nii seen xel mooy nañu def ba teqalikook France, waaye xalaatatuñu nu ñuy feddalee seenug laxasaay seen digganteeg France. France moom Dara mosu ko ci intéressé. Loolu lu ñuy wax naan les nations ont des intérêts, pas des amis. Loolu France ko gën a gëm ñëpp nag. Defe naa ne ki ko wax sax France la dëkkoon. Nee na réew mi, réew yi amuñuy xarit, ay intérêt la ñu am. Fu seen njëriñ nekk, foofu la ñu nekk. Loolu nag yaakaar naa ni ku xam France, suñu digganteeg moom, li ma ciy jox exemple bi gën a tuuti mooy man mii di wax ak yéen, sama 60 at teg na tuuti, teg na tuuti. Te boobaak léegi phosphate, dama juddu di gis locomotive mooy bopp aturaay lonk 30, 35, téeméer ba 50 wagon di dem ak ñoom, da ngay wàññi ba dootoo mën a wàññi. Loolee phosphate la doon def dugg Ndakaaru, xamuñu fu mu jaar, ay bateau la dugg wala leneen wala leneen, am na sax ay camion yu daan jël. Loolee tey jii lan lañ ci gis njëriñ? Lan lañ ci gis njëriñ loo xam ne lii lu ñu wax suuf yooyee yàqu na daanaka. Fañ daan gin, fañ daan exploité phosphate ba, yooyee suuf moom fii ak ay siècle dootul amati njëriñ, ak leneen ak leneen ak leneen. Waaye ana retombées ya lu ca jóge ca France ñëw ci ñun? Te ñooñu de yaakaar naa ne ñoom ñi koy jëlee Afrique def ko ci seeni bateau di ko yóbbu, yaakaar naa ne du ñu yenu dara lu leen amalul njëriñ. Ndax déchets nucléaires yeeg yeneen yi, diiru at ya ca ginnaaw laa tax nit ñi di commencé yeewu, am na ci réew yoo xam ne ŋàbboon nañ fi ay déchets bëgg koo yóbbu ci yenn réew, ay réew Europe ko doon def. Waaye loola ay nit dañoo bañ parce que nanguwuñu kenn di ko def ci seenum réew. France moom amul benn bu dox suñu diggante ak moom. Ñun li ñu bëgg daal mooy Sénégal boo xam ne bii dootul soxlaal France lu bari. Wax dëgg Yàlla, loolu la ñu bëgg, boo xam ne du dépendre ci France ci lu bari. Coopération nag am na, waaye bu ñu dépendre ci moom, bu ñu xaar ci moom dara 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 dara. Dootuñu ko may itam su boobaa muy dugal ay yëfam ci suñu loxo. Nii nga xamee ne noonu la amul benn base militaire ca France bu Sénégal, noonu la ñu bëggee Sénégal bañ a am benn base militaire u France. Wala réew mu fi am base militaire, Sénégal day am base militaire ci sam réew. Loolu la ñu bëgg. Loolu mooy traité égal à égal. Loolu la ñu bëgg, France bañ a duggati ci suñuy problème. Lu ñuy wax ñu ne France a nekk ci ginnaaw nangam nangam, loolu la ñu bëgg mu jeex, loolu la ñu bëgg mu dakk. Dañoo bëgg réew mu Sénégal moo xam ne mii doomi réew mi dañuy nawlonteeg doomi France yi. Tey jii bu ñu jugoon, suñu développement may ko, suñu fulla ak suñu fayda may ñu ko. Nii nga xamee ne noonu la doomu France mën a duggee fii ci Sénégal, benn cachet tampon dong lay am, passeport lay yor, soxlawul visa. Noonu la ñu bëggee ñun tamit suñuy doom amee ko noonu. Wala boog bu fekkee ne mënta ñàkk ba mënta ñàkk, visa bi doo dem lu dul ñu xool la, xam ne yow mi war nga caa dem, ñu defal la sa cachet nga dem sa yoon. Loolu mooy dëgg, mooy yoon. Ay traitement égal moom moo jaadu ci suñu diggante ak France. Waaye France lu ko neex ci ñun def, ñun lu ñu neex amuñ ci sañ-sañ, te fàtte na moom la nga xam ne moom la ñu seqoon ak moom diirub ci suñu maam ya ak léegi. Bu ko defee foofu la ñuy yemale suñu kàddu ci tomb boobu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.